La ñuy wax, yaakaar naa ne tey jii fii fi la Ada Fass bëree ki nga xamante ni moo di Coly Faye, fii fi la Koña bëree doo ki nga xamante ni moo di Boy Pire, fii fi la ki nga xamante ni moo di Gorofil bëreeg ki nga xamante ni moo di Ñagas numéro 2. Mais laataa loolu, gis nañ ci biir lamb ji Siteu ñëw na taxawu rakam, ñëw na taxawu xaritam nga xamante ni moo di Coly Faye numéro 2. Mais gis nañ tamit Gris Bordeaux ñëw na soutenir Ada Fass, war ne ko Fass gi benn la, Ndakaaru gi benn la, donte écurie yi bokkul, mais ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. War na ko ne ko sama rakk nga, sama lépp nga, ndam loo ko yéenee woon, Yàlla suñu borom may na ko ndam. Di féliciter Ada Fass, di encourager ki nga xam ne moo di Coly Faye. Ba tey ma taxaw ak sama doom yaay muy Modou Anta sans frontière, non violence, borom fan Midina, borom wala borom Bawal.
Waaw, borom benn tali.
Borom benn tane bisu céeri du noonu.
Biscuiterie.
Biscuiterie.
Waaw.
Damaa xamul lu bëri Dakar, man damaa ëmb sama bagage ñëw. Modou, seetaan nga làmb ji?
Waaw, seetaan naa ko.
Naka nga jàngatee ñaari état mbëri bañ nekkee avant biir géew bi, mais bañ tuusee ba pare, noo leen jàngatee?
Waaw, avant tout maa ngi nuyu gars yëpp, Siteu. Di siyaar Youssouf Fall. Di ko bëggee bu baax a baax, di la siyaar yow aussi tamit. Macha Allah, ñu ngi gis liggéey bi mi nga am solo trop trop trop, parce que affaire yi moom ku yokkul yaa wàññi. Te wax dëgg Yàlla, yow moom foo fël fu nekk di nga ko yokk, parce que tamit coono bi dina la permettre.
Dëgg la.
Lamb moom saa boo ci sonnee bu nekk di nga fayee ko. Man li may njëkk a rafetlu mooy que présence su Gris Bordeaux si biir stade bi ak Siteu.
Ak Siteu.
Parce que dafa nekk loo xam ne dafa rafet. Gis nga ndaw bu nekkee ci benn gox di fa góorgóorlu, mag ma nga xam ne moo ko fa jiitu, ëpp ko fa tur, ëpp ko fa gétt, da ngay ñëw dooleel ko. Gis nañ Gris Bordeaux avant lamb ji mu def vidéo di ko ñaanal ndam.
Ndeysaan.
Gis nañ Lac Rose ñëw ci open press am, gis nañ Pam Ndoye. Te Ada Fass, Lac Rose la daa supporté.
Dëgg la.
Da daa dawee Fass ba Grand Dakar ci kër Lac Rose.
Est-ce que
Ada Fass yàgg naa toogal mbër ay cummikaay, ay Yékini 2, ñeneen ak ñeneen. Dafa tarbiyewu làmb. Siteu aussi tamit ni mu ñëwee.
Waaw.
Soutenir Coly Faye 2 rafet na.
Dëgg la.
Parce que Coly Faye 2 ñu bëri dañoo yaakaar ne sax ñi xamut, ñi participé wu ci làmb à 100 % dañu yaakaar ne dafa dëkk fi nga xamante bi mooy jàmm gën.
Mooy jàmm gën.
Fekk caaro yi la dëkk.
Caaro yi.
Jàmm gën, caaro yi, lamsaar nag benn la.
Dëgg la.
Mais Siteu lii mu def rafet na. Ñëw ànd ak Abdou Seck, ànd ak ñoom Abou Ndiassé, tarkindaa yëpp ñëw doole ki nga xam ne mooy Coly Faye. Wax dëgg Yàlla moom yaakaar naa ne Coly Faye merew leen benn yoon, parce que ñëw nañ jàppale ko Siteu.
Dëgg la. Bañ tuusee ba pare, lan nga jàngatee ñaari état de forme yi?
Waaw, biñ tuusee ba pare, ñoom ñaar ñëpp lamb la ñu andi. Parce que lamb mooy li ma la wax chaque jour. Des fois nag sëriñ yi dinañ leen dofloo.
Waaw.
Ay defal lii, tegtal bii naa nga xam nga Ada Fass, Coly Faye pare na bu yàgg, mi ngi ci digg géew bi.
Mu ngi ci digg géew bi.
Yooyu yëpp tegtalu sëriñ la. Mais ñoom ñaar biñ tuusee ba pare, gis naa ne ñoom ñaar ñëpp ñi ngi ci lamb ji. Tey mënoo ne kii la gàlla jàpp.
Kii la gàlla jàpp, dëgg la.
Coly Faye rakkaaju na. Ada Fass gën koo rakkaaju. Lii moo tax lamb neex. Gis nga lamb. Waa LP Events ñu ngi leen di féliciter.
Events. Dëgg la.
Lamb booleel ñaar ñu ñimante.
Waaw.
Lamb booleel ñaari morom.
Ndeysaan.
Booleel ñaari combat, combat jànq. Parce que lii moo tax ñu naan combat jànq. Coly Faye ragalul Ada Fass.
Dëgg la.
Ada Fass ragalu ko.
Ragalu ko.
Tey kenn wonewul ne gàllaaj da laa jàpp. Biñ tuusee ba pare, ñoom ñaar lambi kese laa fa gis. Ba tey gisuma kuy yox yoxi quoi.
Lambi kese. Kuy yox yoxi. Bañ dugg si biir géew bi.
Biñ dugg see ci biir géew bi, Coly Faye mu teel a pare. Nekk ci ay bagaasam, ànd ak sérénité. Ku ko waxal ne Ada Fass dina la daan jël bu rëy bii, danaa lay déedéet.
Pourtant Ada waatoon na ko signature ba de, daa mel ni.
Waatoon na ko nag, mais foofu ñu ngi ko fi rectifié. Loolu bu mu ko defati.
Dëgg la.
Baaxut. Parce que vidéo léegi dafa yomb.
Waaw.
Am na ñoo xam ne sax mën nañoo dem fenn dagg vidéo bi. Fi mu naan barke Seydina Mohamed dinaa la daan.
Dëgg la.
Yow Coly Faye 2. Xam nga. Tey am na ñoo xamante bi nii dañ naan ah kii dafa topp place Yàlla.
Waaw.
Xaaral ma wëlbati combat bi. Te pourtant duñ faral Coly Faye.
Dëgg la.
Comprendre nga. Mais nag ñëw na jéggalu. Wane ne affaire xale la. Mais wax dëgg Yàlla combat bii, bi ñu duggee ci digg géew bi, ba tey mënuma leen a Coly Faye daan wala Ada Fass.
Wala Ada
Mais nag ci biir bëre bi, kenn ku nekk gisan naa ne nii nga war a bëree. Ada Fass.
Dinañ ñëw foofu. Mystique gu Ada Fass tey na ko jàngatee, yéen mystique gu mbër la lay jox, parce que dafa jël temps te jaxasoowul benn yoon.
Balla Gaye. Balla Gaye.
Diggante moo kan?
Modou Lo. Balla Gaye diggante ma Bombardier. Fii la Aziz Ndiaye. Fii mooy toll yu fii. Fii la tegoon 16 bi. Moom Aziz Ndiaye.
Aziz Ndiaye.
Teg bagage yëpp. Ñuy sotti ko. Ada Fass tey fële la ko tegoon.
Dëgg la.
Moom ak Baye Fall. Ànd ak beneen mara boobu damay fàtte turam bi. Macha Allah bëri na trop. Wax dëgg Yàlla macha Allah la ñuy wax. Am na ginnaaw daal Ada Fass.
Moom Ada Fass.
Waaw.
Coly Faye mu teel a pare, dafa mel ni mystique am avant mu dugg ci biir lamb ji da koo def.
Waaw, xam nga moom ci wetu géej gi la dëkk, këram ak géej gi benn la. Xëy na lébu yi nag yu ci bëri loolu da leen di permettre ñu dem teel a sangoo seen i bagage. Am na bagage yooyu ci digg géew nga ko war a sangoo, am na bagage yooyu ci mikaaya nga ko war a sangoo, am na yooyu boo tuusee ba pare nga ko war a sangoo, am na yoo xam ne boo tuusee bay doxantu nga ko war a sangoo. Aada nag ay yooyam daa ëpp ci digg géew bi. Digg géew xam naa ne nag fii la lijjantee combat bi. Fii ñu toll nii fii gars yi
Ay ca Youssou fi mooy résumé.
Fii nii, fii ñu toll nii.
Waaw.
Fi la Ada Fass génnee fële.
Waaw.
Benn carton jox ko ki yor ci mikaayam yi.
Waaw.
Mu génne ko fii muy lëg.
Muy lëkk, waaw.
Mu ñëw teg ko fii. Seex bu Reug Reug kaj lëg gi. Lëg gi ñëw ba fii.
Ba fan?
Fii.
Ba fii.
Fii la lëg gi toll fii. Bi mu fi tollee, Coly Faye ñëw kajaat lëg gi. Ana lëg? Lëg gi côté bële la nekkoon.
Côté bële la dal.
Côté bële la dal. Bi ko Coly Faye kajee mu dal fële, dafa sedd guyu.
Dafa sedd.
Dee.
Est-ce que loolu mbër war na koo def? Coly Faye war na koo kaj wala Ada Fass war naa génne loolu?
Ah. Mala nag dégg naa dañ koy aaye ci làmb. Dégg naa dañ koy aaye ci biir làmb.
CNG da ko tere.
Balla Gaye bi mu bëreeg xale bi Bombardier andi woon na ko.
Bombardier.
Mais bu ma doon seexa ak Coly Faye bi ñu andilee lëgg dama koy romb mel ni ku ko gisul.
Waaw. Waaw, mel ni ku ko bëgg
Xam nga saaru xabtal yooyu dañ naa lay andil ko mala pour mu tiit.
Pour mu tiit, waaw.
Bu tiitee rek jël nga combat bi.
Waaw.
Ñoom nag bi ñu ko andilee mala bi ñoom tiituñu. Dañ koo kaj affaire de xol, affaire de xale.
Affaire de xol.
Mais bu ànd nag mag da leen di dee ne leen bu leen ko laal, mala la, kenn du ko toroxal.
Bu leen ko laal. Ñu bëri ñu ne mala boobu sax Yàlla suñu borom mën naa def luy am parce que gars yi dañoo ñaaw njort rek di wax. Mais Cheikh bu Reug Reug da nga ko wax sànq, ñu gis mu doon nekk ci gannaaw Reug Reug, tey ba mu ñëwee ci Coly Faye ñu bëri dañoo jàpp ne lijjanti na combat bi ba jox ko Coly Faye.
Ah mais loolu du dara yow. Seex yow caaro yi la dëkk.
Dëgg la.
Seex ak Coly Faye ay mbokk lañ de. C'est que gars yi xamul rek.
Ah.
Biir caaro yi la dëkk.
Dëgg la.
Sorewut ak ki nga xamante bi nii mooy Coly Faye. Te xame bu yàgg wala dëkkandoo bu yàgg ay mbokk lañ.
Ay mbokk lay jur.
Moo tax mu ñëw soutenir ko. Te nag gars yi comme mooy li may war a gis nga Siteu. Sa waay lamb dafa doy waar.
Lii dafa yéeme Modou, maa si xam dara.
Tey maanaam est-ce que maanaam li nekk ci Reug Reug ba Seex di ko jàppale muy daan yenn gars yi, est-ce que mi ngi ci beneen mbër, est-ce que mi ngi ci Yaawu Jàll, est-ce que mi ngi ci Bodi RFM wala est-ce que mi ngi ci keneen?
Waaw. Waaw waaw waaw. Dëgg la. Dëgg la. Wala bul xaadi sama xarit ba.
Loolu mooy wax ji. Ah waaw, bul xaddi xaddi na bu yàgg.
Xaadi na mu ngi Amérique léegi. Léegi préparé nañ foofu, ñëw nañ ci biir géew bi, arbitre seet na leen, arbitre suble na Modou Anta. Coly Faye nu mu bëree la war a bëree, foofu la ñuy njëkkee, nu mu bëree la war a bëree, war a warta bëree noonu.
D'accord ma parce que Medoune Diouf daf maa laajoon imprét, ma ne ko Coly Faye bu bëggee tey moom combat bi dina xeex ak Ada Fass.
Waaw.
Même bu ko Ada Fass dee daan dina duma Ada Fass yóbbu ko ardo.
Mu dem ñëwaat.
Xam nga li ma la parce que bu dee ci wàllum xeex bu naxante, bu dee ci wàllum xeex Coly Faye xeex bi nga ko gis mu wone ci làmb moo dàq xeex Ada Fass.
Waaw.
Mais bu dee ci wàllum bëre ak sit yu spectaculaire li ci Ada Fass wone Coly Faye wone ko. Coly Faye moom dafa bëre ne war na bëre combat bi moo ak Ada Fass jege ko.
Jege ko.
Xam nga ndaama la.
Dëgg la.
Tey fi mu ne nii bu ma la soree bu ma lay door du dal ndax yaa ma sut.
Du daal.
Da koy jege door ko bu Ada dawee song ko mu def ko nii kor tës tës mu génn.
Mu kor ko. Mu mel mu xaar ko, mu mel ni loolu xaw na koo def tuuti mais yàggu ca de.
Xaw na ko def mais yàggu ca.
Waaw.
Xeex bi da ko war a na saxal.
Comme nu mu ko saxalee woon moo ko depuis moo général daal, yow loolu nga gisoon moo kéwél mbàccum gerte mu amul
Général waaw ak moo kéwél dafa juum. Xeex la war a na def xeex.
fayit, loolu xale yi naan fayit.
Même bu ko Ada mayut moom na forcé dugg ci garde xeex ak Ada parce que warta na bëre.
Waaw, mu forcé ko. Waaw. Ñun de jamono ba ñuy xeex dañ doon forcé ñun.
Ah wallahi xeex da ngay forcé ñëw sa adversaire bañ ko ragal.
Mais gis nañ uppercut bu mu defoon général tamit mu def ko aada, mais comme lu nga wax rek dafa xaw a am distance benn côté moo aada, moo tax bu ko defee rek ñaareel affaire ba moom r lay dóor.
Chaque jour Ada comme dama laa waxan buy léewtoo nii lay def mais bii paal dafa xaw a fermer garde gi tuuti def ko nii da koo xaw a fermer.
Ni waaw, waxoon nga ma ko de moom. Ah, da maanaam da koo tëj. Waaw, loolu mooy tëj, da ngay wax olof ñu xam da koo tëj.
Léegi waaw da koo tëj.
Waaw.
Léegi tëj naa nii dóoral loxo bu la neex gis nga dóoral loxo bu la neex day génn xam nga da koy gis.
Mu ngi nii du ñëw bi rek du taxaw, da ngay faxas rek de. Waaw, da ngay faxas rek.
Loolu mooy wax ji tey fi mu ne nii Ada bu ñëwee jiital droite, droite la jiital nii, Coly Faye gauche la jiital, tegal sa gauche.
Waaw. Waaw. Ma teg sama gauche. Waaw.
Xoolal lii mooy combat bi nii la ko def nii.
Waaw waaw waaw.
Dóoral loxo boo mën di dóor, loxo boo mën dóoral, loxo boo mën di dóor nii lay def da koy gis.
Damay mën a dóor moom. Youssouf de damay mën a dóor mais waaw da koy gis.
Saa booy dóor bu nekk da koy gis. Loolu moo tax nag Coly Faye li mu dóor lépp dalul Ada Fass.
Dalul Ada Fass mais
Te moom lii la waroon a invité nag Coly Faye lii amul sens ci combat bi nii.
aha gis naa ne si biir làmb ji def nañ ko de.
Non non moom xeex moo ko waran ci Ada Fass, xeexul bëreem voilà parce que Ada Fass bërekat la.
Maanaam da yow mbàccam gerte rek yow dóor rek domba toj wala mu dagg. Waaw, bëreekat la de moom.
Boo ko bëggee daan da ngay jaxase mémoire bi comme ni ko Onde le Fou defoon.
Waaw. Doon nga ma wax naa ma ñaareel bëreekat boo ko bëggee daan il faut nga jaxase ay coups si ŋaami ba pare.
Laay lay la la da nga koy duma.
Waaw.
Boo ko dumaa nag ba mémoire bi planqué wu tëju bëre dootu fa ne.
Loolu moom dëgg la moom.
Fu mu daanu lay xool.
Waaw.
Bu boobaa mu doog a bëreeg moom mais daa ñëw bëre ko ba pare nii kenn du ko def Ada Fass.
Waaw. Déedéet.
Nii la ko def. Ada lu muy jiital droite, droite baa ngi nii.
Waaw. Mu ngi nii de.
Yow def ma loolu.
Ma def la nii.
Droite jiital la droite.
Ma jiital droite maanaam def la nii.
Nii force lii lan la gauche nga jiital wala?
Waaw. Gauche laa jiital de. Ji du nii.
Non non droite laa la wax.
Kon andi bi kon nii laa war a def.
Voilà nii.
Waaw.
Waaw mel ni lu ma yóotu plaqué.
Nii.
Nii da koo tëgg mbot.
Waaw, nii de moo de moom boo continuer day dem moom.
Tëgg mbot force.
Waaw, da ngay dem de parce que loxo bi la rey.
Xoolal Youssou Youssou lii am naa ko.
Youssou kaay jël lii.
Te dafa plaqué nii lañ def nii lañ def.
Dafa waaw. Maanaam plaque yóotu bi moo waral mboot bi parce que nii lañ def nii nii.
Da koo añ. Waaw da koo añ añ ma. Yóotu plaqué.
Ah waaw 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 da ngay dem de, damay dem moom.
Force force. Xam nga tey yow da nga maa sut. Te Ada Fass moo sut Coly Faye.
Waaw.
Dëgg la am de?
Dëgg la.
Moo tax bu ko mbotee nag force day dem.
Mais ñu bëri poids Coly Faye bu ñu gisoon ak mboot ba da leen a jaax, wala mboot moom naxante la, amul poids, am na nooy ñëwee rek da ngay dem.
Siteu, yow mii mbër nga woon, baal sa caaxaan yi.
Damay laajte rek di.
Baal sa caaxaan yii nii. Xam nga li ma la wax? Tey mbot point la.
Waaw, loolu de dëgg la.
Tey am na ñoo xam ne loo diis diis, loo ngande ngande, boo leen songee wala nga laal seen tànk ñu mbot la.
Waaw, fu ñu la waaw.
Depuis terrain banque ba ba tey yàgg naa mbot ay mbër Ada Fass.
Waaw.
Avant muy bëre ci lutte avec frappe laa ko découvrir.
Tere banque ba xanaa banque fa nekk de.
Terrain banque ba Coly Faye di bëre ak kéwél, ba combat ba jeexee ci guddi, Ada Fass jël na tournoi terrain banque ba.
Tere banque ba. Loolu de information la woon.
Ma wax la lii.
Gannaaw loolu ñu ñëw si bëri Ada Fass bi. Ada Fass bi moom dañoo gis ñaare muy teq fii di ko teq mel ni li passe bal.
Ah.
Loolu lu koy waral?
Loxo yee tax, loxo yee tax, parce que lii am na ñoo xam ne ana tànk bi nga jiital.
Waaw. Bii.
Tey mën nga leen koo teq tànk bi bàyyi, loolu moo tax taj jii nii.
Waaw. Waaw. Ah, loolu waral teq bi def na ko ñaari yoon de.
Xam nga bu dee Doudou Sané moom nii lay def nii léew nga kii mu padd la tell.
Waaw. Waaw. Waaw, mu padd la, waaw, moom dalay padd mu baax.
Léegi nag bu fekkee ne ni nga taxee baaxu da ngay daanu.
Da ngay daanu.
Loolu moo tax lii tax Coly Faye Ada Fass man koo padd. Lii nii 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 lii nii. Xam nga Bou Siteu ak Gambien nii lañ defante woon.
Waaw.
Xam nga li ma la léegi Gambien di ko padd, Bou Siteu arrière vidé ko mu daanu.
Waaw, waaw, combat ba, waaw. Waaw. Vidé ko, tuur ko mu jàll.
Mais Ada Fass nag dafa gis Coly Faye. De toute façon combat bu neex la Siteu.
Maanaam Ada Fass moom dañ ko doon séentu. Ada Fass moom fu ñu ko doon, fu ko gars yi doon séentu, ñu bëri nu mu bëree woon ak ki nga xamante ni moo di Tapha Mbeur, yaakaar naa côté biir fii la ko daanee woon.
Ñu ngi ci cëppaandaw. Waaw.
Jokkel fii la ko daanee woon. Ñu bëri jàppoon nañu moom noonu la war a bëree tey. Ñu bëri dañoo na ko jege bu mabee mu ñëw, mais dafa mel dafa changé waat beneen position bëree tey.
Waaw, lim ci changé mooy que Coly Faye da doon incarné xeex, Ada Fass bëgg bëre bi. Saa bu Coly Faye dooree, Ada Fass arrière mu jeex tàkk.
Mu jeex.
Parce que Coly Faye ndaama la, bu dooree nii boo arrière coup bi day jeex.
Waaw. Day jeex, waaw.
Léegi nag moom jàpp bi la bëggante woon.
Ah.
Biñ jàppantee Coly Faye rocceeku bëgg xeex bi, mais saxalu ko, forcé wul xeex bi.
Bëgg, waaw.
Ban continuer jàppante mu añ Ada Fass di ko plaqué, mu tëgg ko mbot mu jeex.
Mais Ada gis nañ ko si biir jàpp bi mu jàpp foo xam ne baaxul, mais dafa xalabaat Coly Faye ñu tàqali koo waat.
Parce que lam amoon bëggu ko, lam bëggoon amu ko.
Lam bëgg amu ko, waaw.
Bu ko amee rek, bi mu ko amee jeex na.
Jeex na.
Bi Coly Faye ñëwee ci tànk bi di ko plaqué dafa kontaan.
Bëree Ada tey bi gisoo si erreur bu bëri?
Non, gisuma ci erreur, gisuma ci.
Gisoo si erreur.
Non Ada mënut a xeex. Li ma gis nii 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 mënagul xeex. Mbër la boo xam ne Youssouf Fall nañ dem defar xeexam.
Waaw.
Wallahi bu ñu defaree xeexam bi dégg champion.
Est-ce que ñaareel nga la jàpp ne comme que demoon na Espagne, bu làmb ji jeexee bu delluwaatee du jàngi xeex foofu?
Non, mën na delluwaat lamb. Youssouf Fall day xëy dem ci métier am, yow nga xëy dem sa métier.
Waaw.
Moom lamb la am, na dem defaree xeex bi.
Waaw.
Am na doole, xale la, mën naa bëre, macha Allah, am na ñaan.
Am na ñaan.
Loolu rek la.
Yaakaar naa ne Youssoupha loolu am na solo, leeral yi ci Modou Anta def muy leeral yi am solo. Lamb nii la rek, fola kaf ak ree, ñun dañuy def suñu liggéey, mais yaakaar naa dafay day baax ñaare bu làmb jeexee ñu def benn jàngat si Lutte TV résumé. Ñaare mu ñu bañul dara, moom lépp luy image moom bu ñëwee day jàll. Modou, kontaan naa si yow. Xar Tabaski foo ci toll, xar ma wala xartum lu des?
Amaguma xar, amaguma xartum.
Loolu de ëpp naa déclaré.
Xanaa ma xaar sama gaay yu baax yi rek.
Comme ñan?
Wax dëgg Yàlla ku ci mel ni Abdou Tall bu xarañ loo.
Dëggal loolu, ak kan?
Wax dëgg Yàlla sama waay la. Ku ci mel ni Aliou borom Ramdan Couture, nit ku baax la.
Ak kan?
Ku ci mel ni aussi tamit waaw, moom daanaan la, man na maa ñawal, man na maa ñawal tamit.
Ko de xanaa ñëw la lay jox boobaa de, wala ñëw it jàpp na si tam combat bi rek. Aha, waaw.
Ku ci mel ni aussi tamit Saa Touba, wax dëgg Yàlla nit ku baax la.
Sal Touba mel moom de, moom dégg naa nga koy tagg fan yi rek de, moom dalay ñaanal di la ñaagal.
Wax dëgg Yàlla ala di ma ñaagal. Ku ci mel ni Samba Ndour aussi tamit borom Touba, wax dëgg Yàlla sama waay la.
Waaw, Samba Ndour moom it si borom Touba.
Ak ma Abdou la jantal Mara.
Yow mbëri de ëppatuñ la jàppale ak kanaat.
Non, instant yii nii ak Beuz
Waaw, bës de war na ñëw moom.
moom xam naa ne ma jëndal xar quoi.
Waaw, jàmbaar wasli ak waaw.
Ak waa jàmbaar nag nan xool presse bi liggéey bi ñu def ci Sokh ak Franc, nan ñu recevoir am nuñ def ak ñun mu jeex tàkk wallaay.
Waaw. Waaw, wax dëgg Yàlla mu jeex tàkk de. Kon di leen jaajëfal bu baax a baax, loolu am na solo. Youssouf Fall di la bëggee, di bëggee waay Yëmbal, di bëggee kullu banlieue, kullu Ndakaaru, di bëggee waay Mbuur bu baax a baax. Ñaa waaye Mbuur maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax. Youssouf Fall tey nga maa bàyyi ma gërëm.
Daw na.
Di bëggee waaye Mbour bu baax a baax, di leen sant di leen gërëm. Pape Diouf mu doon takk ñaareel, di suñu mag di suñu xarit, Ndeye Ami Diouf maa ngi lay siyaare yow rakkam. Dinaa ne képp ku bëgg daal yi baax wala pochette, loolu lu waaye mënta bëgg si événement yi rek, demal nga jokkoo ak Ndeye Ami Diouf wala nga dem si page Instagram am ba, boo bindee Ndeye Ami Diouf di nga ko gis, moo ko woowee mu livré la ko. Xale la bu am jom, xale la boo xam ne dafa nangoo liggéey, ay saago qualité lay jaay ba pare ay dàll qualité lay jaay tam marque la. Pape Diouf di la félicité di la encouragé sa ñaareel bu nga doon yeew barki démb, di wax naan yal na leen Yàlla boole, yal na leen Yàlla boole.